Mbokki internet Baol TV, Baol TV, SBT Média, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Comme ni ma ko tàmm di defee rek, noonu laa ko defaatee. Seet si ndaanaan champion muy Sa Thiès, doomu Double Less, rakku Balla Gaye 2. Comme ni ma ko doon waxee, rien n'a changé. Mbër, maa ngi lay nuyu, di la ziar. Nee naa leen kenn dootu ko présenté, dama koy bàyyi mu nuyu suñu mbokki internet yi nga xamante ne ñoo ñuy suivre. Saa, nuyu naa la.
Waaw Paul, ñu ngi musu ci seytaane, di santat Yàlla baax, di julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur aussi, di ñaanal ñi génn àdduna, Yàlla yërëm leen te xaar leen àjjana, ñu tëdd hôpital aussi, Yàlla yëkkati leen, ñu caa féete ginnaaw aussi tamit caa féete leen kanam. Di nuyu suñu way dawla yëpp, di profité di nuyu Mbay, waaw, sama gars yi fa nekk yëpp, maa ngi leen di remercier baax leen ni, surtout Mbaye it maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm, Mbaye Touré. Di gërëm aussi population sénégalaise yëpp, di ñaanal sama waajur, Yàlla xaare ko àjjana, ak waajur ñu fa nekk ñëpp. Waaw, maa ngi lay fay. Bisimilah.
Macha Allah, ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy wàccaay combat bi. Sa Balla Gaye, sa mag, sa xarit, mu am ci lu mu jóge woon, muy diggante moom ak Bombardier. Mu mel ni da ngeen a décidé woon ci diggante Balla Gaye, Gris Bordeaux. Wàccaay bi, nan ngeen ko doon waajalee?
Métti woon na nag, mais parce que boo jógee ci defet moom, di nga dégg lu nekk. Dinañ la waxal lu nekk. Dina la dëkkal aussi tamit fu ne. Mais teewul ñun moom sport bi ñuy dund, xam nañu lu mu laaj ak lu mu war ak lu mu tere. Bañ toogee nañu ñu waxtaan suñu biir. Bañ waxtaanee suñu biir, jël li nga xamante ni mooy li ñu gënal ci làmb ji, ñuy def ko. Mooy teel a jóg dem entraîner ji. Ku ci nekk ñu jox la sa wàccuwaay bi la war, nga dem defi ko, wala nga dem doxi ko, wala nga dem def ko bokk. Waaw, loolu daal lañ ko jublu, entraîner, toog suñu ruq, liggéey.
Maanaam ci li ngeen jógee da leen a woon yoon.
Non, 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 c'est pas première fois Balla am defet. Waaw, mais xëy na wax ji dafa gën a bëri aussi. Waaw, ñu version bu ne di nga ko dégg. Mais nag sant Yàlla, sant Yàlla. Parce que defet neexul, mais am na fu mu la mën a lim la mën a dimbale ci benn côté. Dina la tax a ràññee bu baax a baax.
Defet ci ban mbër la gën a naqari?
Ci mbër bu gën a métti. Mais mbër bu musta am defet, bu njëkkee am defet moom, àddunaam day tukki.
Boo amee jom, bu dee nitu jom nga, nga am defet, nan la war a def ci yow?
Parce que am na ñoo xam dañoo am jom sax, ba buñ daanoo dañuy dem jël lépp delloo ko ci Yàlla suñu borom. Parce que tamit bul fàtte ni ba nga ñi nga daan am nañ ndey ni yow, am nañu baay ni yow, am nañu sœur, am nañu mag, am nañ li nga am yëpp, gënoo leen fenn fa Yàlla. Waaw, yow Yàlla xaaj ñoo ñu jox la. Waaw, mais bul boo fàttali ko jour boobu, war ngaa bàyyi xel ni tamit aussi, ah, bu la ko Yàlla xañee jox ko, c'est normal.
Dëgg la. Ñu ñëw ci entraînement Balla yi, séance yi, naka ngeen ko doon pratiquer?
Encore daal, au début maa moom ñoo njëkk a dem, di dem Digne ak géej, jóge fa dem olympique. Lamine Golo moom mun nañoo doy seede aussi.
Mooy coach bi.
Waaw, moom it ci la bokk. Di profité di sant ji bu baax a baax a baax a baax, ndax jàpp na ci bu baax ci entraînement yi, dëgg Yàlla. Mais teel nañoo liggéey ci wàllu géej, teel nañoo liggéey ci wàllu diin, teel nañoo liggéey ci wàllu musculation. Musculation bi sax moom daa def naa, su ma juumul 2 mois lañ ko def. Waaw, su ma juumul day 2 mois maximum lañ ko def. Wala lu teg tuuti. Mais teel nañoo jël daal suñu matuwaay ci entraînement bi. Parce que waaw, entraîné lu yàgg ci diin yi ak géej, ñu doogay tàmbale saal.
Balla jógee ci Bombardier, coow li bëri, Balla jeexal na, Balla li fi nekkoon nekkatu fi, Balla yàqu na, Balla ñëwaat indiwaat beneen facette diggante moom ak ki nga xamante ne mooy Gris Bordeaux. Comme ni ma ko waxee gars yi, nee naa leen photo ak jëmm bokkul, ndax biñ ko gisee si open press bi, nee naa leen Balla liggéey na. Différence bi lan nga ma mën a wax, yow mi doon ànd ak moom, di tërën ak moom, di dem din, di dem saal?
C'est vrai sax, am na ñoo xam ne peut-être xamewuñu ko forme bii, loolu tamit di ci jouer, ndax ku ne xam ne yaram dafa tracé woon.
Diggante
Waaw, déedéet, ci débuté am lépp. Waaw, xëy na tey bu ñu gisee ne dafa am biir, mooy loolu. Gis naa nag yenn ñoo xamante ne xaw ma coach la ñu, xaw ma ñu ngi def seen analyse, kii dafa lii, dafa laa. Gis nga ñun làmb ji, ñun suñu bopp en personnel, da ngay gis ñoo xamante ni tey ñoo la gën a rëy biir fuuf te ñoo la ëpp abdominaux. Loolu Yàlla koy def ci doomu aadama. Am na ñoo xam ne du yaram bu tracé, ñun soxla ñu yaram bu tracé, ñun doole la ñuy bëree ak xam-xam. Lu ci des mooy fit ak jom ak ngor. Du nag ay yaram bu dara, mais ñun concours ñu ay affaire u muscle, nañu waxoon ci dëgg.
Pël, ñun chaque fois entraînement, mbër yi, mbër yëpp nag laa koy seedeel, dañuy entraîné. Ku ci am biir ak ñàkk ci am biir yëpp ci yam, ku ci liggéeyul di nga ko gis. Te démb ku ne xam na ni, wala barki démb, ku ne xam ne dimanche boobu Gris Bordeaux Balla Gaye.
Liggéey na.
Buntu liggéey moom, ñi leen wax ñëpp gis nañ seen bopp, parce que tamit combat boo xamante ni na presque 5 minutes maximum, bëri nañu, xeex nañu. Xam nga, rëpp jug kaaw lépp am fa. Ku ci amul ànd Ñoom ñu bëri wax ñoo ñëpp, ku ko ci tegaloon billaa wala benn coup Gris Bordeaux bala laaloon nga rëpp.
Diop joxal Ndiaye.
Ba bu Balla Gaye bi. Waaw, dañu bàyyi wax ji nag te dem xool nan lañ li mbër di daj. Moo gën wax jooju.
Mu mel ni Balla consigne la bëree, comme ni ko ñëpp waxee, yéen a ko conseillé, ndax Balla ku ne xam na ne bu arbitre sifflé woon rek màmm na sa kaw.
Man ko loolu maa ko moom. Non, moom dina liir, dina liir. Man maa dul liir moom, mais moom day liir, day liir làmb.
Yow da ngay barax baraxi quoi.
Non, man damay liir avant maa ñëw. Moo tax su ma ñëwee rek du ma taxaw, damay ñëw rek def li may Ah.
Lim bëree lan la? Lim bëree ci combat bi.
Amee pël.
Yéen a ko conseillé.
Sénégal Sénégal gi rek daa la wax ni jël yi Balla Gaye daan, amul benn mbër bu ko fi daan ci ay qualité.
xelam la demee.
Waaw, ku dee ak sa bàmmeel, bu dee làmb moo fi dàq bëre, bu dee mbooloo Yàlla moom la ko fi njëkk a jagleel. Bu ñuy jël stade bi di ko wala boog ñu jël làmb di ko laaj kan la gën a bëgg, wala léegi bu dee benn nit la ñëppay ñàkk, Balla Gaye képp ci dem dara des fi waaw.
Lim bëre.
Lim bëre mais moom la war a bëre. Ñun man xeex bi sax man bëgguma woon xeex lu bëri. Waaw, dëgg Yàlla, parce que nee naa Gris Bordeaux moom kenn mënu koo daan te feeg raagoog moom. Mais li ma bëggoon rek mooy bu cokkaasee rek Gris Bordeaux bu jógee mu jiwal ak moom.
Pourtant Lamine loolu wax.
Waaw, Man bëgguma ko woon en personnel, bañ ba muy dugg ci géew bi sax maa ngi ko koy wax.
ñu xeex bi bëggoo leen ko.
Nee naa ko dimbali Non, man bu ko xamoon ni ku nekk da Yàlla dafa am lu mu la may.
da ngaa bëggoon mu yoot ko.
Gris Bordeaux Yàlla koo may ci wàllu xeex. Mën na bëri nag telewut.
Déedéet. Waa ji nee na des na.
Am problème incha Allah ci li mu la bokk.
Balla arrière. Gars yi ne arrière bi da leen a jaaxal.
Waaw.
Làmb wax arrière ñoo ànd. Wala yéene na ko boo gisul loo xam nga dellu
Ah, yaa may baare. Encore daal su ma nee di andee sa kaw. De toute façon mooy nit la. Waaw, nit la. Sénégal moom mooy li ñuy wax rek, mbër arrière na ñu ne la nekkatul.
Warul arrière.
Waru arrière, fu ñu ko teg ñoom? Loolu may wax ji, ñoom fan lañ ko teg ba Balla Gaye warta arrière? Balla Gaye contre kii Saloum Saloum, boo xoolee raag na avancé, raag na arrière.
Dellu ginnaaw.
Mais nit da ngay xam sa bopp, xam li la yóbbu, xam li la war, xam li nga war a def. Moom démb loolu la war a bëri, loolu la doon bëri, mooy damaa war a ñëw tey jël làmb ji téye ko ci sama loxo. Bu jëree anière ma anière, bu jëree génn ma génn, mais de toute façon ndam rek moom moo ma solo. Pour lu coow li di rëy rëy, lu coow li di bëri bëri yëpp, am nañ ndam. Ñu ko sant Yàlla baax a baax a baax.
Moment bi muy lewaatoo ci géew bi, xeex kuy takkarnaase, nan nga def?
Bu doon sama sago dina te may dem tekki ngeen dem bëril ko, parce que dafa métti, dëgg Yàlla dafa métti, xam nga. Mais amoon naa ci yaakaar aussi tamit, parce que liñ ci daj xam naa baax a baax a baax a baax, au commencement ba fin, xam naa liñ jot, xam naa fuñ jaar, xam naa li mu sonnee ci combat bi, xam naa li mu ci ñàkk, xam naa li mu ko jaral.
Looy wax Gris Bordeaux?
Di ko encouragé bu baax a baax a baax, ndax mbër la. Di profité di jaale waale, di xama di encouragé waa Fass yëpp, rakam Maodo, di wax ni nag waa Fass yëpp nañ ko jàppale, parce que àdduna mu lii ñoo ànd. Du moom dong moo fi nekkoon ci ay tolof tolof bañ naan daa war a bàyyi wala bàyyiwul. Waaw, la prochaine fois daal Yàlla na am combat ci lu gàtt rek. Waaw, mu bañ a bëre suñu mbokk aussi, Yàlla may ko ci ndam, ndax nit ku baax la, nit ku modeste la, sport lay dund aussi.
Gris Bordeaux.
Ngir waaw. Waaw, sportif la dëgg Yàlla, te Fass ñoom ci moom yaakaar. Xëy na coow yi ngay dégg yëpp, bu doon seen sago day am ndam, moo tax xëy na ñuy waxee noonu. Mais nañ sant Yàlla rek, xam ni Yàlla mooy may ndam. Waaw, tey mun na doon Gris, bu subaa mun na doon keneen. Prochaine fois daal bëriwut ak sama mbokk aussi te maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam.
Mais dañoo gis ne saa bu ngeen bëree Gris Balla, coow day bëri ci diggante ñaari camp yi. Moment bi Gris daanoo, Baye Ndiaye ñu ngi ko gis mu ngi koy joxoñ ba Maodo génn na ci wax loolu. Est-ce que c'est le moment, jamono boobu, moment boobu?
Ah, encore daal.
Yaramam moo tax.
Encore daal wax lu la wóorul moom fen la. Waaw, kon du ma ci wax lu ma wóor, damay fen. Dëgg Yàlla, man après loolu te ci net bi laa ko gis, mais mënuma la juger wala mu wax la lii la fa wax.
Xëy na Maodo nag c'est normal mu défendre magam, parce que tamit ñoo bokk ndey ak baay, dara def fort. Dëgg Yàlla, commencement ba fin ñooy ànd. Waaw, di ko di wax rek, bu fekkee daa ñaaw te erreur la bu jógee ci ñun aussi tamit, maa ngi koy baalu àq te xam ni ku dul ni ku mat Yàlla sàkk ko. Waaw, baay frère am la, Gris Bordeaux ak baay ñoo bokk ndey ak baay ak Maodo. Comme niñ ko sekkee ci jàmm, dëgg Yàlla, xëy na yaramam mun na tàng mu wax fa leneen lu yaakaar léegi la, yaramam mun na tàng mu wax fa lu mu fa war a wax aussi tamit, loolu da ciy joué. Mais ñu ngi profité daal, bu ñaawee ñu ngi baalu àq ndax Yàlla rek a mot.
Balla pare ci ki nga xamante ne mooy Gris, war a duggaat Pikine. Ñii ne Boy Niang la njëkk a bëreel, ñii ne Eumeu Sène. Day génn Pikine duggaat Pikine. Bu dee Boy Niang laale nga ak moom. Tey lan lañ mën a xaar ci Balla bu fekkee Boy Niang lay dajal?
Li ñuy xaar ci Balla, Balla amatul lu muy xaar. Balla lan amatul, lan la prouvé ci àdduna ci làmb amatul.
Kon maanaam tey bu combat bi leeree, Boy Niang kon lan lañ mën a xaar ci moom?
Waaw, moom ngeen koy laaj nag, man moom mënuma laaj dara ci man, mënuma posé ci question jàmbur. Loolu moom ngeen koy laaj, parce que man ba ma daanee ba léegi, boo xoolee dugg na poule de grand, amagu fa ndam. Waaw, loolu moom ngeen koy posé.
Amagul ndam ci ténor.
Kat déedéet, dama ne ba ma daanee ba léegi. Bëri na ak Lac de Guiers mu ñàkk combat ba, bëri waat ak Tapha Tine mu ñàkk ko, te ba léegi nii mi ngi bëri waat ak ténor yooyu. Waaw, kon Balla.
war a bëri waat ak
Même ténor yooyu moom laa lay wax.
Kon maanaam fii tamit du fi am.
Lac de Guiers, Lac de Guiers, Tapha Tine, Balla Gaye, Gris Bordeaux, Eumeu Sène ak kanati dof bi Bombardier waa. Ñoom ñëpp.
Bombardier dof la.
Moom mooy dof mu gën a mag xam nga moom daal yaakaar naa ne def naa ñoom ñooñu daal waaw moytul. Def naa ñoom ñooñu ñoo bokk benn génération. Kon Boy Niang moom dèjà am dugg na ci seen biir. Waaw, kon moom nag moom mu dëgg Yàlla moo war a xoolaat taxawaayam, parce que Ama Baldé au moins moom daan na ci Tapha Tine. Waaw, di xaar diggante moom Modou Lo su di ko ñaan Yàlla may ko ndam ci combat boobu moom Ama
Kon Boy Niang fi mu daal baaxul.
Ah, Yàlla bu mu baax moom, dëgg Yàlla, man moom maa ngi ñaan rek Balla Gaye daan ko ci barke Alxuraan. Waaw, mënuma ci wax lenn loo xamante ni daal ndam rek laa ci ñaan Yàlla.
Waaw. Léegi ñu ñëw ci yow tamit, sa diggante ak Reug Reug, coow li bëri na de, ñaari xale, ñaari ndaanaan ngeen war a daje incha Allah. Coow li bëri sa diggante ak Reug Reug, ñu ne avance bi njëkkoon na ñëw nga rejeté ko, wala boog da ngaa jubóol woon ak ay promoteur. Bi mu njëkkee ñëw, lan moo waraloon avance bi dellu, wala ay coow kese la woon?
Avance bi benn waaye moo ñëw woote rek wax nen di lii laa lii laay fay. Ah, man tamit ma ne ko lii laa bëgg. Marchandise rek. Jaay ak jënd la. Lim ñu wax arrangé wuñu. Man tamit li ma bëgg mënu ma ko fay. Ma seet leneen.
Nga xool leneen. Mu dem jël guy gi.
Waaw, man ma dem am Moussa Ndoye.
Waaw. Ngeen dajewaat tey làmb.
Waaw, ñu fay ma lu ko jar, ma dem ma jël ko.
Moom nag nee na dafa aay ci ponkal. Après ngay comprendre. Yow it wax nga waxante ngeen. Làmb ji incha Allah, je pense saison prochaine la. Lan lañ mën a xaar tamit ci yow? Yow lañ toogal sa diggante ak Reug Reug. Nee na gaal bi fii la ko seel. Keroog ma jël guy gi, nee na lii moom du yow. Reug Reug na def attention. Lan lañ mën a xaar ci yow jour si amateur yi?
Ndam rek laa ci mën a seetlu, ah, ndam rek laa ci gis. Xam na Reug Reug moom Yàlla mooy na ko, dafa wax moom daa wax a wax a wax ba dama koy ñaanal aussi tamit fii combat bi diiran bi ci des rek mu li muy wax mu desal ko tuuti. Non mais su mën ko continuer. Waaw, parce que bëri ko bëri wax moom da ngay réew tas.
Kon daa bëri wax.
Ah, yaakaar naa.
Est-ce que nekkul day neexal?
Mënul neexal làmb, dëgg Yàlla.
Lu muy def?
Bu waxee nit ñi dar seen gémmiñ kay, loolu neexal làmb. Làmb esprit moo koy def. Waaw.
Yabu la nga foog yabu la.
Non.
Sa avance la takkee soxna de.
Loolu yéen a koy wax rek. Waaw, kon kay dama sant rek ndax li mu doon bëri motu la takk te moo tax. Waaw.
Léegi mu bàyyi ba jël la mu dem si avance mu takki si soxna.
Mais loolu baax na pël.
Da lay gën a arrangé.
Soxna baax na.
Da lay gën a arrangé.
Ma ne soxna baax na.
Dama ne ndax da lay gën a arrangé.
Soxna nekkul li wàññi doomu aadama, soxna liy yokku la. Kon loolu dama koy félicité.
Est-ce que mënutoon xaar ba pare?
Non, waaye man maa ngi nii ba may takk soxna daana ko sama perte combat ak Rose la. Oui.
Ci nga jël.
Waaw, ci yaa jël soxna. Xam nga loolu dara.
Reug Reug bu xeexee.
Ay xeex bu xeexee bu bëri yëpp gënal na ma.
Bu indee xeex laa xeex rek mu indi la xeex.
Wallaay lazim lu ma Gënal na ma ndax xam naa ni Yàlla xam na ni mun naa koo daan ba fàtte.
Ne tey xeex rek laa indi Sa Thiès.
Billaay wallaay mu doogay taxawal kii.
Bu indee bëre kese.
Ab kàkkatar la ma laa la wax, xanaa dëgg la ma la wax. Moom bërëm day benn bennal, man du ma benn bennal, man damay jël sama cinq bloc andi ko.
Ah bon? Maanaam.
Ki dajale cinq bloc di la ko jox bokkut ak kii lay ki lay compter. Parce que
Ki naan saam ñaata, ki naan benn ñaata.
Man waxuma wax yooyu de, dama ne la ki yor cinq bloc laa la wax. Dajale ko global jox la.
Yemut ak ki lay konteel. Foofu la yem.
Gars yi def différence, nee nañ mbëru mbapat la, dafa mën a bëree, Sa Thiès warutoon jël avance bi.
Waaw, mbëru mbapat la mooy la.
Maanaam day compétir ci mbapat.
Waaw, léegi man damaa bëri moom mbapat.
Dégguma.
Man mbapat laay bëri moom.
Waaw, loolu gars yi, xam nga gars yi rek moom version yi.
Waaw, ñoom waxi dof la ñuy wax rek.
Ñooñu ñu xaar.
Ñoom nañu wax yu dof rek laa lay wax nii. Ñiy wax wax ji bëri yëpp taluma leen.
Maanaam après la ñuy comprendre.
Wallaay taluma leen pël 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 ma waajee man.
Kon yaay arrêté Reug Reug fii ci Guédiawaye, yaa koy freiné.
Wallaay daw laa dama koy.
Da nga koy këlamti ko.
Dama koy rey suul kay garaaw fii.
Ah, da nga koy rey suul.
Wallaay dama koy rey suul.
Loolu day ëpp de.
Ah, baax na, nañ dem rek, wax ji moom.
Kon gaal gi da nga koy xar.
Yàlla xam na ne gaal bi du fi yegg si.
Gaal bi yegg si na de, nee na mu ngi ko seel fële.
Sa anam.
Fi mu ko naa, nee na mu ngi ko seel biir Guédiawaye.
Kii defar gaal.
Dégguma.
Kii defar gaal nit.
Moom waaw.
Voilà, ok.
Gaal gi da nga koy xar laa wax, da ngay xar gaal.
Kii yàq gaal.
Nit.
Sama période combat fii laa koy xam.
Ah.
Fii laa koy xam ci booy fii bu tombeeg seddaay gars yi di ci jaaru.
Gaal bi ngay indi.
Ci lañ ciy teg café ak lépp.
Moom ngay dem jëli xar ko.
Ci lañ ciy teg café laa la wax, café Touba gii waaw.
Kon Reug Reug am na problème su ma déggee ngay wax.
Wallaay problème am balaa am koo xam arbitre sifflé ba génn suñu diggante. Pël wax ji yëpp bëri na, mais ku wéet xam sa bopp.
Kon maanaam ci kàttanu Yàlla.
Maa ngi ay ponkal ak man du ma ponkal de.
Neen dafa aay ci ponkal.
Man du ma ponkal, man jël ba poids. Boo xoolee poids bi mu bëree moom nga calculé poids bi mu bëree, moom moo gën a jël poids que man.
Daa doon ndaama ak njool tuuti rek.
Man Yàlla dafa def su ma amoon 150 kilos sama rapidement ko moom, parce que man ni may liggéeyee la ak niñ ma xamee. Waaw, maanaam man lépp lu may def ba ci géej bi may dem moom ma sama bopp dama am ko may yilif, am ko may diriger. Loolu la ma Yàlla jagleel. Nekk ma fii nag dem géej rek su ma neexee neewi, su ma neexee def nii, man nekkuma ci loolu.
Kon
Man sama lépp dama ko teg ci wàllu loxo. Waaw, su may dem fajar dem ànd ak nit mu diriger ma, lii ngay def fii ngay yem. Su ma jógee foofu musculation am na ay coach, fii lañ ma yemloo, fii laa yem. Su ma demee suñu école aussi tamit am naa fay kilifa. Moo tax man may xaw a jàppay làmb foo nii rek, Yàlla xam na ko.
Da ngay laal ci protéines yi wala vitamine C yi ngay laal?
Pour sama naturel du ma ko changé mukk mukk mukk.
Naturel ngay def.
Waaw, Yàlla xam na ni nag billaa wala wa taalaahi may nañ ma ko, am naa ko, mais su ma ko naanee ñaari yoon mu génnul ko moom, moo tax mënatuma koo kii.
Nga bàyyi.
Man bàyyi ma nii rek may jël ci cere gii, cere ak meew bi baax na.
Waaw.
Xam Xam sa yi baax na.
ak yooyu.
Yooyu protéine ak ginaar Waaw, ak yi soxna si ngañ ji ñoñ.
ak sa gerte. Waaw.
Waaw, moo ko boolee kay loolu man ma war a toll naa ko toll.
Kon Reug Reug premier défaite am fan lay jógee ci yow?
Ah, mën naa koy jóge ci man de, waaye man Salif moom naa ko daan, li ma gëm la. Waaw, moo xool nag ni muy daanoo moom.
Cey Reug Reug.
Yal ci Yàlla yóbbu ak jàmm rek.
Guy gi nee na dañ koy diw dafa xooyeeku.
Mu ne dañ koy.
Nee na jën rouge lay nuroo.
Kan moo wax la?
Guy gi nee na bu njëkk ba jën yu ñuul yooyu la doon nuroo.
Waaw.
Mais léegi mu ngi leen demeel di defar làmb.
Léegi daa xees moom léegi kay.
Nee na jën rouge lay nuroo.
Léegi daa xees gisee kaana la léegi kay gis naa ko bi def ay ensemble pàccam ne ci saal bi sama xaw ma day rek xaw ma day suba waaye daa ngaa ko mu yeewu ngaa la delloo doon ngaa ko yow Yàlla baax na.
Ayca jërëjëf, maa ngi lay jaajëfal di la kontaanee, ma bàyyi la ak suñu bokk internet yi à travers Baol TV, SBT Média, nga tàggu ku la neex, gërëm ku la saf.
Waaw, di leen remercier yéen ñëpp, waa site bi yëpp, internet bi yëpp aussi, ama di profité aussi tamit di baalu àq bu fekkee dañ fi wax luñ fi war a wax, bu fekkee lu fi jub rek ñu xam ne ci Yàlla la. Aussi di profité di dellu si waat rek di wax ni ñi génn àdduna ñëpp Yàlla leen Yàlla yërëm, Yàlla defal jàmm ñi nga xamante ne ñi ngi ci hôpital yi, ñu jug ci jàmm, ñi caa féete ginnaaw Yàlla defal leen ñu génn, te lépp lu fay dugal nit bañ leen fa dugalati. Aussi di baalu àq ci weer bu sell bi nga xamante ni tey moom at bi jeex bi, di baalu ñëpp àq, di ñaanal Ale Samb suma tëggkat bi, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, ndax moom it yàggul dara dafa génn àdduna. Loolu ma gënoon a sonal presque combat bi. Di ko jaale yaayam, di ko jaale ay frère am, di ko jaale ay mbokkam yëpp. Waaw, Paul, di nuyu tamit sama benn xarit bu baax bu naan Mbay Touré. Kooku dama koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla dafa ko jëm dafa ko def. Xam nga, di nuyu ñoom Andaw, papa Mama Moussa Fall, xam nga sama gars yi may ànd ñëpp, ñoom Badara commissaire Karfat Simel. Di remercier nag booy yi nga xamante ñoo doon fanaan fii dañ jàppale Balla Gaye.
Dëgg Yàlla, daj nañ ci lu nekk. Di ñuy ñëpp di ñaan sama yaay, Yàlla bàyyi ko fi ba teraanga yi di ñëw ñu mën ko cee teral. Di aussi di nuyu waa kër gi yëpp, mi buri di awa, di sama soxna tamit aussi Khadija, di nuyu ñoom ñëpp. Dëgg Yàlla, kontaan naa trop nag. Yàlla na Yàlla defal jàmm Sénégal, Yàlla na fi jàmm yàgg, Yàlla ñëpp am xaalis. Xam naa ni góor ñu sonn nañ da classe poli dañoo mën a laajte site bi tamit. Yàlla defal leen ngeen am seen fi bopp, xam nga, gudd fan yeeg yooyu seex.
Ayca, jërë ngeen jëf. Ma leen di jaajëfal, di leen kontaane, di leen jox dig daje ci beneen daanaan, beneen champion. Sa Thiès, di la kontaane, sama xarit bi, ndax yow sama lépp nga, kenn du yow. Seydi Khadija, na sa jaamu yàgg. Baye Mouhamed, Baye Omar, ciao.